Seet si nañ ko fii ci teeru bi ngir waxtaan ak moom lépp li nga xamante ni dafa soxal làmb rek mu baaxee ñu ko. Président, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, di la baalu àq, xëy na fi nga jóge sori na. Di nuyu waa internet yëpp, di nuyu tey képp koo xam ne nii yaa ngi lay seetaan sa site. Ñu ngi leen di gërëm di la sant, di baalu ñëpp ak si julli bi ñu jóge, di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla ñi fi jénn àdduna yëpp yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Comme suñu xarit Pape Mayel Diop perte na yaayam, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di jaale ñëpp daal, di jaale Sénégal gépp, di ñaan Yàlla daal mbas mi jóge fi si jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Wante président, coow li bëri na ci ni nga xamante ni réaction yi ñu mujjee gis ci làmb ji. Am na ay làmb yoo xamante ni dañ ko éliminé ne ndax mbas mi, ñu yaakaar ne ci lay yem, waaye ñëpp rafetoon njort nag ne li nga xam ne moom moo di combat bu mag bi ñu doon xaar, kooku moom kenn du ko laal. Mu jekki-jekki ne boobu tamit boole nañ ko. Est-ce que loolu nekkoon na lu ngeen séntu woon yéen?
Waaw, xam nga làmb wax dëgg Yàlla jógoon nañu pour làmb yëpp am, mais bi mbas bi avancé di avancé, ah ñun nag amuñu lul état. Gis nga proposition yi Gaston waxoon na mën na jël 5000 places dugal ko, ñu wax lépp, mais aussi état bi xool ba si yàgg daal ne daal moom loolu du ko mën. Mën na joxe làmb ñuy def ko si huis clos parcelle, huis clos boo xam ne kenn du bëri, accompagnement yi, kilifa yeeg yooyu yëpp. Nga seet ne yow tamit boo jëlee buggee jël ay nit ay kilifa dugg, yenn yi xeebaate la daal, mun nga xeeb amateur yi, xeeb ñenn ñi nga xam ne dañuy ànd ak mbëri duñ dugg. Promoteur gis ne loolu nag yanul maana, ñu ne daal kon nañ bàyyi làmb ci, parce que état loolu la wax, loolu day am wala ñu bañ a bëri. Léegi nag ñoom ñu seet ne bañ a bëri bi mu bon bu njëkk bi nag weekend bi nga xam moo waroon am ñoom marleeg yooyu, loolu erreur communication la, parce que bi gouverneur ne làmb ji du ànd ak policier boobu rek lañ waroon arrêté lépp, yëgal ne ñiy organiser làmb du am. Mais boobu nag ñoom it dañ doon lijjanti ne mën nañ ko teggi, far teggi boobu nag dem ba weekend bi ba dépensé loo mbër yi seen xaalis, dépensé loo promoteur seen xaalis, loolu moo si cat li. Mais làmb yëpp lañ arrêté, amul benn làmb buy am. Waaw, làmb yëpp.
Léegi yéen comme amateurs yi ni ñu ko xam ne noonu lañ ko xalaatee bi ñu defee micro trottoir, comme corona bi depuis daaw la woon, depuis daaw corona baa ngi fi woon, te mosuñu wax ne corona bi fa mu tegoon tànkam teggi na ko. Te yéen ci année boobu biir année bi yëpp teewul yéen a ngi doon programmer ay làmb ak di organiser. Est-ce que xalaatul woon ne lii mën na leen dab ci diggante bi?
Waaw, xam nga dañoo demoon ba mbas bi wàññeeku. Loolu yëpp état moo autorisé neen mën nañu organiser. Ba état waxoon bu ñu organiser kenn du organiser, mais état moo maye ne bàyyi na état d'urgence bi, léegi ne nañu dem liggéeyaat, ne nañu organiser ubbi stade yi, ubbi boîte de nuit. Loolu état moo ñu ko may, moo taxoon ñu def ko. Mais bu ñu ko mayul woon du am. Combat bi si gën a yàgg ñëpp xam nañ ko mooy Siteu. Yaa ngi dégg ak Papa Sow. Kooku yàgg na trop. Am na ñeneen promoteur ñoom kii Fallou Ndiaye am na tamit ay combat. Donc dafa metti. Weekend bële passé ñi nga xam ne investir ñoom année investir nañ seen xaalis ak Dieye production, togg añ togg yëpp, mbër yi tamit togg añ togg yëpp, waru dem si làmb ñu ne làmb amul, loolu tam day metti, sans day dolli si frais yu metti yi ñu fi dolli waaw.
Mais léegi foog naa loolu yéen a ngi ciy def ay waxtaan pour ñu mën a am solution nuñ leen mën a defee ay ndàmpaay yoo xam ne kenn ku ci nekk li nga fayoon jëmale ko ci wàllu xarga fuufa, ñii jëmale ko ci wàllu ay t-shirt ak yeneen ak yeneen ak yeneen, am na lu ñu leen mën a dàmpee comme
Loolu ne président de la loolu lañ koy ñaan mu dàmp waa làmb, dàmp mbëri, dàmp promoteur yi, parce que aussi bee passé kenn dàmp leen te ñoom ay bailleurs de fonds lañu. Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaan président daal vraiment mu dàmp leen, gars yi mën a am beneen suuf bu ñu mën a organiser leneen ak leneen ak leneen. Vraiment métti na daal, métti na. Waaw, métti na trop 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 trop. Métti na si ñëpp, métti na si ñiy jaay stade ba, ñi am lu ñuy yóbbu seen kër, métti na ñi taxaw si bunt yi ñu leen di fay, métti na si ñëpp. Waaw, mais nag dañuy sant Yàlla xam ne loolu la Yàlla dogal.
Metti na ci ñëpp, waaye metti na tamit ci animateur kii yi nga xam ne ni ñoom seen li leen di bégal Mooy làmb, li ñuy dundee mooy làmb. Am na ñoo xam dañuy yàkkamti dimanche jot ba ñu vraiment pour noppalu giig seen bopp mooy ñu seetaan làmb. Mu nekkoon loo xamante lu ñu doon préparé la bu yàgg. Léegi ñu ne làmb yëpp annulé nañ ko, kon ñu jàpp ne fi mu ne sport boobu moom tege nañ ko nee. Boo ko seetaanu rediffusion doo seetaan lu bees. Loolu naka la ko.
Xam nga loolu nañ si sant Yàlla parce que état moo jiite lépp, moo yor réew mi. Dimanche amateur yëpp dañuy dem làmb ji jëndi seen stress. Làmb ay affaire teraanga la. Boo demee ñu way la, nga yëkkat sa ñaar dërëm sa dërëm dimbali géwél ba lay way. Ñun loolu la ñu xam, làmb teraanga kese la. Mais buñ demee ba loolu mënuñu ko am, ah ñu toog suñu kër, am nañu ay cassette wala ñu seetaan YouTube, duggaat si làmb seetaan ay combat daal di jàpp sa ñàmbur. Man de noonu lay def. Man may dugg si YouTube bi, mu dugg si YouTube bi, am naa ay cassette mu dugal ko tëdd si seetaan làmb waaw. Da koo bañ grand place. Léegi yow dootoo mën a dem grand place di waxtaan waxu làmb, dootoo mën a dem benn atelier tailleur boo xam ne sa benn xarit la ñu def fa grand place, yooyu yëpp mënutul nekk. Donc lii mën a nekk rek mooy toog jàpp suñu ñàmbur, xam ne lii jaaduwul, ñu xool ni ñu koy waxtaanee pour mu réussir. Waaw, loolu rek. Mais nag comme que état daal nee nañu arrêté nañu, ñun dañuy toog xaar rek ba Yàlla def état feebar bi daal dañuy ñaan Yàlla mu gaaw fay jógee, ndax actualité yi dem, mbër yi am dara lu ñu yóbbu seen kër, promoteur yi noonu, tëggkat sabar yi noonu, waykat yi noonu, ñëpp daal am lu ñu yóbbu seen kër. Dañuy ñaan Yàlla daal feebar bi jóge fekk jàmm salaam.
Mais rafet nañ njort bu baax ne rek du mbirum politique.
Non, du mbirum politique.
Ndax ñu bëri xam nga bi ñu annulé bu Siteu bi ak yooyu rek, ñëpp dañu commencé woon dal ci kaw Gaston ne xamoon na lépp.
Non, Gaston xamul lépp parce que Gaston bu doon sagoom làmb ji am, def na lu nekk pour làmb ji am, Yàlla moo ko dogalul. C'est que nag nit ñi aussi nañ waxante, ku nekk na nga wax sa aqulaay taala. Xam nga jullit da nga war a wax, doo waroo fen, waroo wax lu sa yoon nekkul, waroo fekk waroo sos. Nee nag dëkk bi dafa bari ñoo xam dañuy sos, duñu xalaat ne Yàlla am na. Gaston bu digg Yàlla bu doon sagoom, bërki dem rek Alain boobu di tëgg làmb, bërki dem mu ngi koy gërëm. Parce que ay nit dañ ko wax ne Gaston tax sa làmb amul, mais Gaston na mu waxee nee na Gaston vraiment tooñul ñun, ñoo tooñul kenn, vraiment jàppale na ñëpp. Donc looloo am tamit bu dëgg Yàlla Gaston moom bu dëgg Yàlla bu dee wax dëgg rek bu sañoon ñëpp bëre. Te it fu mu toll nii bu sañoon président jénne ay moyens dimbali promoteur yëpp si la nekk guddeeg bëccëg tamit waaw incha allah.
Loolu kay ñëpp xam nañ ko, mais xam nga du tere am ñoo xam ne dañuy wax seen xalaat, am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne affaire bi politique la. Maanaam tey yéen ñi nga xam ne yéen a gën a jege nguur gi, yéen du ngeen ko yëg, mais xëy na mbër yi ci defoon seen xaalis, mbër yu ndaw ndawaan yi tey ñoom ñoo li ciy tooy si ñoom lay jóge.
Déedéet, dédommagement dañuy ñaan, xam nga léegi wax naa la ko léegi, dañuy ñaan président dédommager tous les lutteurs, képp ku amoon combat ñu ñaan président dédommager la, may la dara loo yóbbu seen kër, xam ne métti na, may promoteur yi, may axlu làmb. Loolu laa ñaan la. Man ñaanaluma promoteur yi rek, dama ñaanal tamit mbër yu ndaw, mbër yëpp, mbër yi am combat yëpp te bëriwuñu, damay ñaan Yàlla état bi jàppale la waaw.
Tey boo amoon looy xam ne moom ngay dénk ñi nga xamante ni ñoom ñooy di supporters yeeg amateur lamb yi, ngir bu Yàlla dogalee mbas mu jóge fi ak jàmm ak salaam nag, ndaxte kat am na ñu fi gisoon suñu ginnaaw yu bëri yoo xam ne nii xëy na def nga si ay jataay, seetaan nañu ko, muy ay violence yu am, ñu ne sax xëy na boo gisee bu ñu tëbee tëb rek feree na leen ñoom, looloo tax maanaam ñoom dañu organiser wul ak.
Non, du loolu. Mbas bi vraiment dafa metti, chaque jour nga dégg 20 personnes dee na, 50 personnes dee na, am na 100 personnes yu ñëw, am na 600 et quelques personnes yu génn, yooyu yëpp dafa metti. Te état bi aussi il faut mu jël ay mesures, mais loolu du problème. Ñun suñu problème du problème mu ay yooyu. Te aussi làmb gëj na am violence. Violence yi amoon yëpp, bon affaire xale la woon rek, gis nañ ko, def nañ si war a def, te incha allah dañ gën a xeex loolu bañ a amati si làmb.
Kon ñiy wax ne daal loolu moo tax ñu gën a teg leen sanctionné kiiwal saison bi.
Daal nañ leen xamal ne daal loolu taxul. Waaw, dëgg Yàlla làmb nag dafa bari ñu koy xeex guddeeg bëccëg, ñu ngi si pour làmb tëj, ñuy xeex làmb, mais Yàlla ñu si Yàlla musal si ñoom rek waaw.
Jërëjëf, sa mot de la fin.
Xanaa kontaan si yéen rek ak seen site dox nga si yoor yoor, macha allah. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen bokk si ji gën a siiw si Sénégal, Yàlla jàppale leen. Ñu lay jaale tam sa waajur, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad, yërëm mbooleem mbindeef ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.